Bettuma nag, man lii rek laa doon xaar ci Conseil constitutionnel, waaye dama la bëgg a fàttali ñaari ñetti morceau yu yàgg yu méngoog jamono ji. Benn artiste dañu woon président ku ne la réew mi neex na dalay nax, ka koy woyu ka koy aw na ca wet ga na ko la nga ñu waxoon daaw ba lan 2000 gisuñu dara, teg ca ale ale ale. Artiste boobu nawaat bu fekkee yéena moom réew mi ba ko wax ngeen ni ko violation de la
domicile.
Muy ñaar. Waaye dafa am beneen artiste bu wax lu am solo, Papa Thione, Yàlla ko Yàlla yërëm, dani jullee la war jàpp dem jàkka, lu waay di wuyoo da koy nuroo, borom kër du fo. Politique gu tey bii borom bi jaaw bu ci dugg yaa ngi fo. Fatima, Conseil constitutionnel dañoo am sañ-sañ bu yaatu ci réew mi. Sañ-sañ bi ñu am, li leen ko may mooy sénégalais yi, parce que sénégalais yi ñoo fal ki leen nommé muy président de la république. Bu Assemblée nationale taxawee wax ni dañoo bëgg déglu ñi nga xam ne ñoo yor attewu réew mi, saa bu ñu leen bëggee déglu déglu leen, bu ñu leen bëggee corriger corriger leen, bu ñu leen bëggee teg ay daan sax teg leen i daan. Waaw, loolu bu jàlloon dina yéeme de. Loolu bu jàlloon justice bi dooleem dina néew de. Loolu bu jàlloon pouvoir législatif bi dina am doole de. Man nag question bu ma njëkkoon posé ca yooyu jamono bi ma ko déggee, dama ne woon juge yi bu ñu ñëwee Assemblée nationale, ñan ñoo leen di déglu? Yan député ñoo leen di déglu? Yan député ñoo leen war a corriger? Ki nga xam ne dafa jàng droit ba sës, waat wàcc, war a ñëw ci kanamu jaaykatub garabu garab pour mu corriger ko. Waaw, loolu dina doy war di. Ki jàng droit ba jeexal, nga xam ne bu doon am ndox la naan na ko pare, waat ne li des ci sama dund pour ma servir sama réew, lépp lu may def Yàlla laa ciy jiital. Du ma janoog nit pour jëmmi ji ma janool dara intéressé ma ci moom lu dul feeñal dëgg sama diggante ak moom. Bu ko amee ma jox ko, bu ko ñàkkee ma xañ ko ko. Kooko waat sëgg ci loolu 1960 jusqu'à 2025, ñu ni ko kaay bis nga taxaw Assemblée nationale ñu déglu la, buñ la war a corriger corriger la. Ñu ne ñan ñoo war a def loolu? Yéen député mbaa ñu jàng droit ba mel ni ñoom la wala ñu leen raw? Ñu ne déedéet, ñu doon jaay ay sunguf nabadaay nga fa, ay reeni senjeng. Man loolu moo njëkkoon doon sama problème, mooy tey ñi nga xam ne ñoo ŋànk suñu sartu ndeyu réew mi, bu ñu ñëwee Assemblée nationale, ñan ñoo leen war a corriger? Mu doonoon lu bees ci man. Waaye réew mi nag li fi bees daa bari de, parce que suba goo xëy yaa ngi dégg lu bees. Comme mën ngaa xëy tey dégg ay ministres yu lay jox ay département yu bees ak i régions yu bees, mën ngaa dégg leneen. Dégg naa leneen lu bees lu yéeme lu am Touba. Benn waay bu ñu naan Moussa Mbaye def audio défendre président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Président de la République bi nga xam ne ku nekk ko war a défendre ci réew mi, nga farag moom nga ñàkk farag moom, nga bokk ak moom gis-gis ak nga ñàkk bokk ak moom gis-gis, mu défendre ko. Fàttali Cheikh Thioro mi ni woon bu ma doon jeeg buy sëy Ousmane mooy sama borom kër. Cheikh Thioro pelante ko yóbbu ko gendarmerie ba defeere nañ ko tey tribunal bu Diourbel, ci audio boo xam ne dafa défendre président de la République. Daal ni discours am bi mu def am solo gi mu am solo, gisuma benn yoon Cheikh Thioro miy député mu esthétique ko sax mbaa mu yëy ci yàbbi. Ñu pelante ko ci loolu ba fi mu toll mi ngi ci loxoy yoon. Ma ne ko Moussa Mbaye, boo yëgoon doo défendre président Diomaye, ndekete loolu délit la. Président de la République bi ñu war a défendre nga défendre ko, war cee dem kaso. Ah, ma ne ko di nga yee ñeneen de. Am na ñu doon défendre président mbaa duñ ci commencé arrière. Wa Fatima, ku défendre président koy défendre. Léegi kon ñëpp dañoo war a maase di défendre premier ministre, te président bi ñu far ci 54% ne fi. Moo tax réew mi woykat yu mag yi daan woy nañu déglu ñu ndaw ñi. Ñu ndaw ñi li ñuy woy méngoo na ak jamono.
Président sax mooy borom article 80.
Waaw, nga défendre ko dem kaso.
Am na ñu ñu tëj ñu ne xaw ma offense à une personne exerçant
les mêmes prérogatives que le chef de l'État.
Parti ou tout.
Waaw, léegi waa président Lamine Gueye, li diis mooy Nit def audio défendre président de la République, ñu porte la plainte ci audio boobu, yóbbu la kaso. Ah, man de gis naa lu ne, waaye loolu moom foog naan réew mi du fa yegg. Moo tax ma ni.
Amuñu président, premier ministre la ñu.
Moo tax ma ni leen, yéen waa Touba, dama yaakaar ne da ngeen a sori capital. Moo tax bu ngeen défendre foofu président, dañ leen di noggatu, yóbbu leen kaso. Ñun ñi nekk ca capital ba daañu ko fa siiwal ba xam bu ci président jotee lan lay réagir.
Voilà.
Ndax daa mel ni sori capital moo leen teg loolu. Man ba àdduna sosoo ba tey, li ma xam mooy ko défendre président, ñu seet ñu jox la cër, parce que da ngaa défendre ki jar a défendre, ki ñu war a défendre. Président, défendre ko laajul bokk ak moom gis-gis. Sab sak la booy sagoo, daf laa war. Nit défendre président, ab député bu dee Ousmane Sonko la àndal, yóbbu ko tribunal. Ba tey dañ ko defeere. Ñi ngi xaar ci Moussa Mbaye ba xam nan la waa ne di mujjee ki gëtam. Moussa de boo ci tëddee kaso, jërutul kenn di défendre président, ndax ku défendre président Passé na ko, ndax ku défendre président mën ngaa dem kaso.
Thioro Mbacké am na doole ah.
Beneen bi ci des, Fatima, il faut woykat yi woyaat, parce que gisoon nañ fi ay artistes yoo xamante ni si daanañ woy di dal ci kaw Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf. Waaye nag ñooñu bu ñu leen mosalee dañuy toog noppi. Tey ñoom lañ gis ñuy défendre nguur gu yees gi te doon ay mag. Nguur gi du mosale de, man nga ko défendre ba ni saay say wax jeex, waaye du mosale. Waaye ba tey ñi ñàkk bokk nguur gi gis ki duñ 72 heures mel na mag duñ saaga kenn, parce que dañ leen yar, parce que dañ leen nampatal ci teggin, parce que dañ leen gunge ci nit naka la mën a joxee cër ki ko mag. Fatima, Assemblée nationale mënul am prérogative ci kaw ñi ngànk justice. Wuru leen mën a ëpp doole, wuru leen mën a ëpp sañ-sañ, wurul dem bay am fitu sax naan da leen di déglu pour corriger leen. Conseil constitutionnel nag daa nekkoon birima mi ci benn baat bi, bu waxee bala muy waxati muy déwén, waaye jóge na ca lu matul 2 at, wax na ñetti yoon, te ay waxam ak daan sore. Daanaka élection ba élection nga ko daan dégg mu wax, élection ba élection nga daan dégg conseil constitutionnel nee na. Lu matul 2 ans mu wax ci trois fois, te noppaloo guñ de, buñ tëddee bu ñu yandoor dañuy waxaat, parce que dañoo fal nguur gu waxkat, il faut ñu wax. Nguur gi ku noppi di nga wax, ku dër ba mel ni abaa sax di nga góorgóorlu jéem a wax bay ba nga jéem a def sa kéemtalaay kàttan say wax leer, ndax di nga wax force ci nii wala ci naa, parce que nguur gu wax la. Ki noppi dina génn di wax, ki dër na ay waxam leer, sinon dañuy wax ba wër ko. Ki mënta wax ne dem wëri fu mu waxee ji, jàng fu mu waxee di wax, parce que loolu la laaj. Moo tax ma ne conseil constitutionnel ñoo nekkoon birima bi ci benn baat bi, bu waxee ren bala muy waxati déwén, waaye lu matul 2 at wax na ñetti yoon, te dana ñeent, juróom, juróom benn ba 10. Nañ leen dégluwaat, am na yeneen yoo xamante ni si mi ngi ñëw te daañ ci wax, te daañ wax ci kaw.
Très bien, merci beaucoup. Ñi nekk ci YouTube bi également, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci kër yi. Ñoom tam dañuy participer en même temps ci biir émission bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom Ibrahima Gueye, Bator Fall, ñoom ñëpp, Kona Diop, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci participation bu am solo bi itam ñuy def ci page bi nga xamante ne moom moo di YouTube bi. Alors peut-être ñu daal di ñëw nag ci wàllu politique.
Mais Fatima, xam nga affaire bi, kan lañ koy amputer après, kan lañ koy féetale responsabilité bi? Parce que buñ ko
Quelle responsabilité?
Affaire Non, maa ngi ci assemblée.
Pour que je puisse comprendre li nga bëgg a wax. Assemblée bi avec le règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Maanaam conséquences yi mu mën a am wala kan mooy responsable bi tax ñu dàq ko.
Proposition wu apporté ci ay modifications ci règlement intérieur bi. Ci kan la jógee? Parce que Ousmane moo taxaw barki démb di wax ak le président Diomaye, di ko déclamer publiquement, wax ni moom mooy majorité à l'Assemblée nationale. Juan Branco mi nu jàpp ne mi ngi ci ginnaaw, waaye moom dafa ànd ak ñoom. Te la koy bëgg a dal mi ngi ci kawam. Waaye léegi kan moom moo nekk ci ginnaaw di orchestrer li nga xam ne si ni moom moo di les projets de loi yi dugg à l'Assemblée nationale te dara mënu ci aboutir? Amul benn boo xam ne si ni am na finalité bu réjouissant pour le régime en place.
Maanaam seen conseil juridique yi nga xamante ne ñoo nekk ak ñoom.
Est-ce que ñu ngi leen di déglu?
ak Conseil bi ñuy joxe. Ñuy yóbbu li nga xamante ne moom moo di.
Fatima, comprendre.
En commençant par li njëkkoon moom mooy loi d'amnistie bi, loi interprétative bi ñu doon di def également à l'Assemblée nationale.
Léegi nag fu mu toll nii, Sénégalais yi ñoom ñoo sax mujj bëgg léegi ñu abroger ko totalement, pas ñuy def loi d'interprétation sur loi d'amnistie, parce que foofu aussi li ci doy waar mooy su jàlloon.
Nos forces de défense et de sécurité benn côté, xanaa kon ñoom la ñuy yóbbu, ñoom la ñuy njëkk a yóbbu abattoir, ñu baal ma ci kàddu bi, parce que quand même boo xoolee ñoom seen wax yëpp mooy ñan ñoom ñoo fetal, ñan ñoom ñoo rey les 84 xaw ma 86. Te boo xoolee wax yëpp dafay orienté wu vers nos forces de défense, te dañ leen a ameel njukkal, am le minimum boo xam dañ ko am mooy respect. Lan moo taxoon ñu génn? Lan moo indi woon manifestation? Lan moo doon raison yi? Lan moo doon cause yi? Kan moom moo sabab loolu? Léegi nag ñoom ñii di wax naan abrogé, finalement sénégalais ñoom ñoo mujj sax bëgg ñu abrogé ko pour une bonne fois, ñu xam lan moom moo xewul, situer les responsabilités pour nappaate bi mën a dañ, parce que nappaate bi, xuppante bi ak il faut que ñu situer les responsabilités vers non. Mais léegi ñi nga xam ne ñoom ngeen xaw a joxo ñoom ak sénégalais ak sax la presse, ñoom ñoo bëgg ñu abroger loi bi pour au moins ñu situer responsabilités yi, parce que am na ay aveux yuy di am de. Chaque jour nga gis ci réseaux sociaux yi koo xam ni personne identifiée la. Mu def ay révélation. Am na ku génn barki dem nee na policiers yi reyuñu de. Am na keneen ku wax ni ñun ñoo doon def nangam. Mais léegi nii ñoom ci seen biir ñoom ñoo commencé léegi de dédouaner, de raxas deru nos forces de défense et de sécurité ainsi que les responsables politiques ak l'ancien régime. Donc qu'est-ce qui s'est passé?
Politique pro.
Pro, non, qu'est-ce qui, non, attends, non, man je parle dans le cadre général pour le moment. Qu'est-ce qui s'est réellement passé lors des événements? Ñan ñoom ñoo doon commandité? Ñan ñoom ñoo nekk ci ginnaaw? Pourquoi ñu am autant de morts ci ay manifestations politiques depuis que le Sénégal est Sénégal pour la première fois, et que ay personnes bëgg a profiter ci loolu, ñoom ñoo doon taal Auchan, ñoo doon lakk li, ñoo doon lakk leen, et façon bi ñu egsee au pouvoir dafa metti. Pendant ce temps ñun suñu wàll bopp, ñun la majeure partie ci léegi ci waxkat yeeg wala les chroniqueurs ñu ngi ci kaso yi. Léegi est-ce que ñun dañu war a fay le prix cher d'arriver au pouvoir bu le régime de Diomaye Sonko? Ba pare ñu bëgg cee topp, ñu duñu xëpp guddeeg bëccëg, ku wax dem kaso, ku toog dem kaso. Boo tuddee ministre wala procureur wala nga nuyu sax nit, ñu ne la boo moytu ci kaso bi nga jëm parce que offense à non liberté bi ñu bañ a bi ñu bëgg a xañ. Li koy indi mooy tiit ak ragal bu ëpp ak ne lii duñ ci wax. Ku tudd ci Ousmane Sonko, Badara Gadiaga li ko yóbbu kaso, waroon nañ sax rus di ko wax, waroon nañ ko rus. Personne boo xam ne ni yow les événements ci yow la tàmbalee, jeexital bi ci yow la, ay audio, ay vidéo, lépp wane ni yow yaa doon recommander à ce que.